Wa rahmatullah, mbokki internet yi, ñi ngi leen di nuyu. Yéen a ngi seen chaîne bi di Mouhalim TV, ngeen di ànd ak seen mbokk Khadim Thiam ngir mu defal leen ab tënk rek ci kàllaamay wolof, la biographie de imam Alioune Badara Ndao mi nga xamante ni wujj na boromam tey jii talaata 6 fan ci weeru septembre 2022. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko te yërëm ko. Waaye imam Alioune Badara Ndao ñu ngi gane àdduna ci 6 fan ci weeru mai 1960 ci dëkk bu ñuy wax Ndalaan Malick, ci arrondissement de Gandiaye la nekk, ci département bu Kaolack. Waaye juróomu góor mi ngi tuddoon El Hadji Ousmane Ndaw. El Hadji Ousmane Ndaw sax nekkoon ko jege woon lool kii di El Hadji Malick Sy, nekkoon itam ab taalibeem. Ci imam Alioune Badara Ndao, bi mu amee 6 at ci la ko waajuram bu góor daal di yóbbu Kokki ca daaray Mouhamadou Sakhir Lo. Foofe nag la daal di dalee alxuraan, dem ba itam ba wattu alxuraan ci diiru 3 at. Ginnaaw bi itam ci la delluwaat ca Ndalaan Malick ca waajuram bu góor, mu daal di koy delloowaat Kokki, ne ko daal dellu Kokki fay bor bañ la fa lebaloon, demal nga jàngale ji. Mu dem fa itam di jàngale alxuraan ci diiru 2 at. Ginnaaw bi itam la dellu siwaat ca Ndalaan ca waajuram bu góor. Bi yoon nag mu daal di koy yóbbu ca Njaareem ca daara Serigne Mor Mbaye Cissé. Foofee nag la taree alxuraanul karim ci ñaari riwaaye yi, muy riwaaye Wars ak riwaaye Xafs, ci tari bu leer. Bi mu amee itam 14 at ci la commencé nag di jàng xam-xamu lislam ci ay gox yu feccantikoo, rawatina itam ca biir Saloum, ci mel ni Jamaal, Sanc Jamaal, Makka bi, Kër Bakk yi ak yeneen ak yeneen. Ci noonu itam génn moom ci la daal di itam daal di duggee ci école Abdoulaye Niass ca Kaolack, mu intégré école Abdoulaye Niass ca Kaolack. Génn bu njëkk ci territoire Sénégal ma ngi ko def ci réewu Mauritanie, ci benn concours boo xam ne waa Ligue mondiale islamique ñoo ko doon organisé. Mu daal di major am daal, mu raw ca boobee concours, ñu daal di ko yóbbu ca Mauritanie, mu def mu yokk fa xam-xamam, xam-xamu islam, ci diiru 2 at. Ñu organisé itam beneen concours boo xam ne ña ca raw da nga leen a war a yóbbu Arabie Saoudi, moom mu daal di cay jël deuxième. Nañu itam ginnaaw bi nga xam te ni itam ñibbi siwaat na Sénégal, ci la daal di dem nag ca dëkk boobee di Ndalaan Malick, yor dak daara yi nga xamante ni waajuram góor moo ko yoroon, mu commencé di fa jàngale. Ci wàllum itam kër ga itam am na lu mat ñeenti soxna. Ñu daal mi ngi njëkk a marié ci atum 1987. Ñu nag wana amoon na lu toll ci ñeenti soxna, ku ñuy wax Nogay Ndaw, as Aysatu Ndaw, Ayda Ndaw ak Soose Samb. Ñoom ñëpp itam ñoo bokkoon di dëkk ci genn kër. Dañu itam amoon na ci ay bant lu toll ci 16. Yal na leen Yàlla sàmm. Ne ñu siiw si siiw gi nga xamante ni itam siiw na ko lool, te itam aw turam di yokk Sénégal saa su nekk. Loolu li ko may nag mooy mayuk Yàlla gi nga xamante ni am na ko ci lu jëm ci wàllum alxuraan ak lu jëm ci wàllu itam jàngale ko ak lu jëm ci wàllu itam xam-xam bu sell bi mu amee te mën koo génne, waaye itam lu jëm ci wàllum mbay, muy wàllum agricole. Loolu itam jàmmay na ko tur lool ci Sénégal. Moom mi nga xamante ni itam daaram jooje nga xam ne di daaray baayam la te mu doon ko ba mu demee di fa jàngale itam, dem daal ba war a dundal donga yi, donga yi itam mujj bari lool, mbay ma itam demewut noonu. Ci la daal di tuxoo ca Kaolack ci atum 1991 ci quartier bu ñuy wax Passoir Ndorong. Mu nekk fa ab jamono, mu daal di tuxuwaat itam ci beneen quartier bu ñuy wax Touba Ndorong Okas ci atum 1994. Waaye itam jafe-jafe itam daal dëkkal donga ya, ndax saa su nekk rek daara ji di yokk, ak jafe-jafe itam ngir am espace bu mu bay ngir dundal donga yooyee. Ci la daal di tuxoon nag ci beneen gox muy fo Bourg ca Kaolack ci atum 1998, fekk fa ab famille boo xam ne ñu ngi sant Ndour, ñoom ñoo jiite woon quartier boobee. Ñu daal di ko fay daggal nag ay tool yu yaatoo yaatu yoo xam te ni ay dizaine de hectares la, ay nangami nangami hectares, ngir daal mu di ko bay ngir dundal ay taalibeem. Ci noonu itam nañu daal taalibeem yooyu nga xam ne sax mujj gi seen lim toll na ci 500, 500 taalibe yoo xamante ni moo leen di waddu, moo leen dundal, moo leen itam dëkkal foofee ca quartier boobee nga xam ne ñooñu sant Ndour ñoo ko ca daggaloon ay suuf. Waaye nag tool yooyu da ko doon bay moom ak i taalibeem. Nee ñu itam am na daal jëf ju rafet joo xamante ni defoon na ko, lu toll ci 200 parcelles yoo xamante ni itam mayoon na ko ay aw nit ngir ñu dëkke ko, ba ñooñu sax ñoom ñoo mujj nekk ay dëkkandoom. Lu jëm ci itam ci wàllum social, ay jéego yu am solo daf ko ciy def, ndax ñaare day tallal loxo mborom yi sëriñ daaraam ak mborom ñi yëngu ci wàllu xam-xam ak wàllu diine, ngir daal ñuy dajale ay léeg-léeg ay ndimbal ngir nag di dimbali ñi nga xam te ni dañu am ay jafe-jafe lu xam jëm ci wàllum inondation wala ay lakk ak yu ni mel. Lu jëm ci wàllum benn école élémentaire boo xamante ni franco arabe lay nekk, demoon na itam ci état du Sénégal def ay jéego ba nga xamante ni état ba jox nañ ko ndigal daal, wala boog may nañ ko ngir mu ubbi benn franco arabe. Waaye nag état ba itam am jafe-jafe lool pour gis suuf su mu tabax, am suuf su mu tabax boobay école. Ci la daal di jëlee lu toll ci benn terrain bu toll ci 3600 mètres carrés, daal di koy jox état bi ngir nag ñu defar ca boobee école franco arabe.
Ne ñu itam franco arabe boobu sax ci examen CFEE yi mujj def, ñoom am nañu seen résultat à 100%. Ci tënk rek, lii lenn la ci dunduk imam Alioune Badara Ndao mi nga xamante ni wujj na boromam tey jii ci talaata gi, 6 fan ci weeru septembre 2022. Mouhalim Info mi ngi koy ñaanal sun borom subhanahu wa taala jéggal ko te yërëm ko, waaye itam ñu ngi jaale ay mbokkam yi mu bàyyi ginnaaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.